Xam nga Yàlla dafa wax yonent bi ni ko li ñoo tudde débat, nang ci def très attention sa diggante ak chrétien yi, nang ci def très attention sa diggante ak juif yi, parce que débat boo gis ci ñàkk teggin lay mujj. Te foofu bu fi ñàkk teggin duggee rekk àdduna tukki. Yàlla ko wax yonent bi. Moo tax gis nga affaire débat yi, il faut faire attention. Léeg-léeg nga gis ñu àgg ci foo xam ni dangay xam ni lii dootul débat, ñàkk teggin la. Danga koy xam te dafay fekk Yàlla wax ko yonent bi ba noppi. Amul lum ko deseel, lum ko war a wax rekk ci luy yàq wax na ko ko, lum ko war a wax ci luy defar rekk wax na ko.